Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 19 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 23 ci weeru mars ci atum 2022. 19 bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àllarba ju nekk nag dees cee tere tere watandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Allahumma qini adabaka yawma tabxasu ibadak. Xadiisu bis bi jëlef na ci Abi Hurayra, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon na saxaaba yi ne leen: ndax xam ngeen lan mooy jëw? Ñu ne ko Yàlla akub yonenteem moo ko xam. Mu ne leen: jëw mooy nga tudd ci sa mbokk loo xam ne neexu ko. Ñu laaj ko ne ko: bu fekkee la ngay wax ca moom daa nekk ca moom nag? Mu ne leen: kon bu boobaa lay tudd jëw, waaye bu fekkee nekkul ci moom danga ko duural. Xadis bi Muslim moo ko nettali. An Abi Hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: atadruuna mal ghiba? Qaalu: allahu wa rasuluhu a'lam. Qaal: dikruka aqaaka bima yakrah. Qiila: afara ayta in kaana fi aqi ma aqul? Qaala: in kaana fihi ma taqul faqad ixtabtahu, wa in lam yakun fihi faqad bahattahu. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 50 simili ak 5, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 20 saa ak 5, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal 20 saa ak 5, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili, gee 8 waxtu wu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 10 simili yu toftal 20 saa ak 5, di so 7 waxtu wu tegal 16 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.